La waaw, ziare naa la. Maanaam lii, maanaam blessure la quoi.
Blessure ak fii nii sama tànk, dama demoon hôpital principal. Ñu defal ma rajo. Maa yeneen booy xam ne leen a dóor bal. Fii nii seen am na ñu ngi hôpital principal ba léegi nii.
Si actuellement nii.
Maam barki démb. Barki démb. Barki démb gis nga.
Waaw.
Gis nga.
Waaw, dañuy dal. Waaw, gis nga mu doon lu doy waar. Gis nga ko, waa ji il paraît dafa daal di blessé waa. Ñoo ko gisandoo, c'est déplorable.
À leur besoin. Man xam naa ay étudiants yoo xamante ni tey jii maam ñoo bokk noonu benn promotion. Tey jii bourse bi ñuy am ci la ñuy dagg, envoyé seen xaalis, voilà, envoyé seen xaalis, envoyé seen parents yi nekk ci xaalis. Xam naa étudiant boo xamante ne ah bourse bi muy am ci lay fayal rakam rakam rakam. Billaay wallaay tallaay, maanaam opération bu mu war a def, bu mu war a def chaque mois day dem def traitement. Man mii di wax ak yow nii, man bourse bi mu am nii ci laay faj samay soxla. Tey jii àdduna toll nii plus de 20 ans, est-ce que mën naa woo sama papa wala sama yaay wala sama mag naan ko may ma?
Da nga koy jomb sax.
Na nga koy jomb parce que maam sa mag boobu sax nga koy maam am na yeneen soxla yoo xamante ne maam tey jii maam du ko mën de, mais day obligé def ko parce que nga koy mettre en mal. Bourse bi sax 40 000 francs yi, bu dee dëkk nga campus social au moins sax xaw na tane, ndax au moins yenn dépense yi du xaw, ndax doo fay location, doo fay kii pour budul maanaam. Waaw, budul, mais bu dee da ngay passe ñibbi ay Kër Massar, chaque jour lu mu dee di nga passe, lu mu dee 1000 francs, 1000 francs weer bi ñaata la? De 30 000. Cours yi ngay jënd, yaa ngi dégg, connexion bi ngay jënd, léegi dépense yi ngay def ñaata la? Est-ce que bourse bi amal na njëriñ? Bu nekkee da nga dëkk Casamance wala nga dëkk ay Kolda wala nga dëkk ay Fouta, léegi xamante ni maanaam yow sa papa yi xam lu ñuy xam, bay dundee la ñu xam ñeen pour ñenn ñi quoi, pour yenn village yi, yaa ngi dégg. Est-ce que kooku am na temps bu muy liggéey am salaire bu mun la envoyé xaalis? Léegi yow amoo bourse, nan ngay def bër gi? État bi programme bii mu continuer, pour man dama jàpp ne maanaam dafa programme pour freiner l'enseignement supérieur la, ndax enseignement supérieur mënul nekk sans bourse.
Ok, mais léegi yow liñ la gaañ nii, bal rey bal kii, comment dire, lacrymogène nga bëggoon tee ou bien lan moo ko def, wala da nga daw daanu?
Daw ma daanu, dañoo jàkkaarloo di revendiquer suñu droit ak police yi, ñu tiré ñu, vidé ñu, dóor ñu bal lacrymogène. Ñenn ñi dóor ñu naan bal blanc. Gars yi daw, mu dal ma si loxo, benn mu dal ma si tànk. Ma dem hôpital principal, ñu defal ma pansement ak yeneen boobu. Man sa tane na au moins band naa ko, maa ngi ñëwaat di front. Parce que dama jàpp ne maam li ñuy xeex nii, même buñ ci ñàkkee suñu bakkan sax, maam loo xam ne moom lu légal la, lu légitime la, ndax xeexaluñu benn politicien, xeexaluñu benn directeur, dañuy xeex loo xam ne maam suñu moyen de survie la. Suñu moyen de survie la, te moyen de survie boobu bu nekkee maam dañ ñu koo dindil, kon vaut mieux pas que ñu dem ñibbi suñu gaale yi toog. Fii mënuñu fee nekk sans bourse, mënuñu fee nekk, même mënuñu fee nekk sans bourse, war a lekk, war a naan, pour lan? En tout cas man jàpp naa état du Sénégal war na mën a xoolaat leneen quoi, ndax ñoom ñoo fi taxaw, ndax di wax di xeexal étudiants yi. Étudiants yi bañ soxlaa étudiants yi, étudiants yi maam dañoo répondre. Je rappelle bien, man fii nii le jeudi 1er juin 2023 fii la ma fekk université bi. Ba ñuy taal université bi, gars yi.
Dañ yàq nañ ko.
Yaa ngi dégg, gars yi, yaa ngi dégg.
Jànguñ grand man 2023.
Toog nañ maanaam 8 mois yoo xam ne defuñu cours. Lu ko waral? Université bi gars yi taaloon. La moo tax étudiants yi taaloon ko? Ñoom ñoo taxoon étudiants yi taaloon pour revendiquer leen droit.
Tey ñoom ñoo leen di teg métti.
Tey ñoom ñoo tey ñu teg. Te man li ma gën a métti, maam du président, du premier ministre bu taxaw wax si sor étudiants yi. Te pourtant premier ministre une deux trois mu def live wax lu wax bu amee lu ko métti. Man jàpp naa ñii nii seen bopp moo leen ñor quoi, ndax bu leen étudiants yi ñoroon tey, muy président muy premier ministre, bu ñu bëggoon fay étudiants yi tey, waxuma la étudiant massa yi day, mais étudiants yi nekk si àdduna bi yëpp laa maam Sénégal quoi, war a am bourse, bu ñu leen bëggoon fay tey, dañ leen fay.
Mais dañ leen négliger.
Dañ leen négliger.
Am na solo. Tey gis nañ na parce que lii mooy seen arme, yoroo leen pistolet loolu leneen, mais xeer ngeen am pour riposter. Ay xeer la ñu ah pour riposter. Ablaye, ñoo ko gisandoo. Léegi ban naqar ngay am ci ñoo xam ne dañ ñoo xam ne étudiants yi ñoo doon jàppale maanaam nguur Pastef, tey ça répercute maanaam contre eux?
Grand, man bi ñuy toogee, man réew mi pour man ñun am nañ jàmm quoi, pour man étudiants yi am nañ jàmm parce que ñun yàgg nañoo sonn franchement. Xam nga étudiant dafa yàgg sonn, muy nguur bu nekk, muy Macky Sall, Ablaye Wade ak yeneen ak yeneen. Yàgg gis nañ fi yenn ñaata étudiant ñoo fi dee fii ci université bi. Mosoo dégg étudiant rey na policier. Policier rey na étudiant à chaque fois, te policier boobu mënuñ ko identifier. Mosuñ ko mën a identifier.
Wala ñu identifier ko ba noppi nëpp nëppal.
Ba noppi nëpp nëppal ko, à chaque fois mooy am. Tey xoolal kër ki démb fan yële ne bal réel la ñu dóor fii. Dóor nañ fi bal réel mais dalut kenn, Yàlla mu dimbali nañ ba dalut kenn. Ñoom suñu kilifa lañ, duñu wax étudiants yi, duñu wax benn kàddu boo xam ne day vexé mbala mu leen di gaañ mbala muy yàq. Xam nga li ñu war defal mooy lenn, nañu dimbali ngir Yàlla fay ñu suñu bourse.
Parce que 13 mois du caaxaan, parce que L3 bi ñu koy def, ñun ñii dañoo téye suñu bourse. Fac médecine rek, yaakaar naa moom la ñuy jox bourse am. Man maa ngi fac science, maa ngi master 1. L2, L1 jox nañ ma bourse, L2 jox nañ ma bourse, L3 dañoo téye sama bourse. Déjà mu ñun ñëpp, ñun ñuy xeex fii, loolu la ñuy xeex. Te état lu mu njëkkee, lu mu bëgg a def, lu mu mës a bëgg a def rek, daf koy njëkkee ci benn génération. Lii bu ñu ko bàyyee mu jàll, yeneen génération yi dañuy subir lii.
Mais est-ce que du doon disparité, ah, bu fekkee dañuy fay ñii bàyyi ñi, yooyu tamit kenn mënu ko comprendre.
Loolu tamit, xam nga, loolu tamit tey jii man mënu ma inscrire, par exemple, exemple laa la jox, mois de janvier ma inscrire, bàyyi ki nga xam te ne inscrire na mois de, par exemple, février mbala mars, man maa ko njëkkee inscrire, ñu fay kooku bàyyi ma. Xam nga loolu tamit dafa neexul ci xol. Gars yi dañoo war a def leen, dañoo war a, par exemple, yaa ngi gis affaire yi, dañoo war a, par exemple, yaa ngi gis ab base de données dañ ko war a am boo xam dañ koy synchroniser ak université yëpp. Bu ko defee ku inscrire ci téléphone am day leer ne ministre de, par exemple, direction des bourses jot na kii inscrire na, par exemple. Xam nga loolu la ñu war a def. Am na si yoo xam te dañ ko war a digitaliser, dimbali ñu ngir Yàlla, nañ digitaliser affaire yi, parce que mënuñ tey ñaan ay, par exemple, ñaan ay yónnee nañ seen i dossier fac science, naan yónnee nañ seen i dossier ay direction des bourses, kii naan yónnee nañ seen i dossier. Xam nga loolu tamit du yoon. Am na si loo xam te dañ ko war a passé. Sénégal am na réew yu bëree bëri moo leen gën a avancé pour l'instant, te réew yooyu noonu digitaliser nañ seen lépp. Sénégal nañ ñu dimbali. Xam nga, ministre bi nañ dimbali. Ñun ay étudiants lañ, duñu ay mun xamuñ sax sànni xeer. Man sànni xeer ba ma ko gëjee def yàgg na, grand. Ba may nekk xale laa gëjee sànni xeer, mais tey jii li ko waral lii yëpp mooy Tey jii nii, xool lii moo ko waral.
Sës moo ko waral.
Tey jii man naru moon a xeex tey, dama bàyyi woon. Xool auto policier bi dugg fii nii di gaañ suñu mbokk étudiants yi nga xam ne suñuy rakk lañ ak suñuy mag ñoo fi nekk, ñoo fi dugg fi, xam nga, gaañ ñu ak yeneen ak yeneen, tiré ay lacrymogène. Dañuy gis deux personnes yu taxaw, ñu tiré leen. Loolu tamit du yoon. Jox ko ñoo xamante ne, xam nga, amuñ benn xam-xam, amuñ dara ci cim réew, tey jii nekk fii di ñu gaañ ak yeneen ak yeneen. Loolu dañ ko war a seetaat, réew mi dañ ko war a seetaat, ñu dimbali étudiants yi, parce que étudiants yi ñoo yor ëllëgu réew mi. Parce que ñu mu leen neex ak mu leen naqar yëpp, étudiants yi ñoo yor ëllëgu réew mi. Ëllëgu réew mi ñun ñii la, parce que ëllëg ñun ñi ñoo fi toogaat. Kon nag nañ fi def loo xamante ne day rafet, parce que loolu lañ leen fi falee. Sonnoon nañ, sonnoon nañ trop, réew mi sonn nañ, ñëpp a sonn. Du ñun ndong étudiants yi nag de, ñëpp a sonn, suñu waajur yeeg ñëpp a sonn, ñëpp a sonn. Réew mi dañu dimbali ngir Yàlla. Xoolal jigéen ñi, xoolal jigéen ñi ma àndaloon sànq sànq, jigéen ñi ña ngi ci di liggéey. Déjà loolu rek bu ñu ko xooloon tey jii, jigéen ñi ña ngi ci. Xam nga am na loo xamante ne tamit dañ ci war jàppale quoi. En fait dañoo sonn su grand, sonn nañ trop.
Am na solo.
Sonn nañ trop.
Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu, ah, di la jox sa wàccuwaay.
Ok, jaajëf. Salaamaaleykum.
Tey ban surprise ngay am, négatif, ah, parce que xaarawoo leen ni ci nguur gi nii?
Oui, vraiment, vraiment, sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziare, di la jaajëfal, di la delloo sa njukko. Waaw, parce que instant bi nii lu fi xew tey, vraiment, vraiment, ñoo ngi koy nakaru, parce que boo xoolee tey jii lu waral lii yëpp, parce que maanaam policiers yi dafa am franchise universitaire, mooy que ni les forces de l'ordre n'ont pas le droit d'entrer dans l'université. Mais tey dañoo ñëw ba fii, gaare fi seen oto yi, forcer porte bi dugg, yaa ngi dégg, di tirer ay lacrymogène. Xoolal pavillon jigéen ñi ñoo ngi nii, pavillon yi fii mooy pavillon jigéen ñi. Y a des asthmatiques, y a tout, mais waaw, vraiment, vraiment, ñoo ngi nakarlu. Lii dafa ñaaw, billahi. Ce gouvernement nous a trahi, nous les étudiants.
Ah bon?
Billahi, il nous a trahi, parce que moi j'étais pas de leur côté. Man musuma nekk seen côté. Mais xam nga rek, Sonko, président Sonko, lu mu doon wax, Ousmane Sonko, waaw, espoir bi, bu ma foloo dinaa leen defal lii, naa leen defal lii, jeunesse bi dinaa leen jàppale. Tey lii la ñu fay, lii vraiment. Ñoom ñëpp gouvernement bi yëg nañ ko, ñoom dañoo toog seen tànk yi. Vraiment, boo xoolee ministres yi, ils ont de bons salaires, les DG, yaa ngi dégg, ñoom ñëpp. Seen maanaam seen condition de vie dafa baax, mais ñun ñi un simple 40 000 francs ñu ciy teg seen bët.
Ok, ñenn ñu wax ne 14 mois yoo xam ne am na ñu ko yoral. Léegi est-ce que tey ñoom bu ñu jëloon xaaj ko ci dikk fay leen 7 mois yi, da ngeen bàyyi?
Si, parce que boo xoolee comme waa ji nu mu ko waxee rek, yaa ngi dégg, li waral lii yëpp mooy que ni da ngay ñëw sa première année nga am bourse, yaa ngi dégg, sa deuxième année nga am bourse, sa troisième année ñu coupé la. Léegi coupé boobu pour lan la? Doo bàyyi étudiant yi mu fayeeku, mu nekk ci ay conditions yu baax. Léegi da nga koy, waaw, léegi da nga koy coupé. Léegi maanaam boo xoolee, boo ñëwee L3 ñuy inscrire day dem ay 20 000, 30 000 étudiants. Maintenant nag loolu mooy waral ay am rappel, parce que étudiant bu toogee mois yi fayeeku, bu jàllee da nga ko war a fay. Léegi nag loolu mooy loolu, léegi loolu mooy waral somme bi day bëri. Léegi instant bi dañuy bañ a fay étudiants yi boo xoolee, parce que bourse bi droit la, dañ ko voté, loi bu ñu voté la. Forcément nañu fay suñu bourse. Ñun amul lu ñu leen laaj, benn 40 000 francs lañ leen laaj, nañ ñu ko jox ngir Yàlla, ñu mun coo suturlu, parce que sonn nañ, sonn nañ vraiment, parce que Sonko moom il nous a déçu, il nous a trahi. Ok, seen ñu ngi lay jaay.
Am na solo, merci beaucoup, kàddu yi am na solo. Grand bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Naka yi tey?
Ça va, alhamdulilah.
Ban naqar ngay am tey? Tey waroon na leen fekk ngeen nekk ci maanaam ëttu jàngukaay yi, mais tey gis nga ci mbedd bi ngeen ne di sànni, te xam naa ne du loo xamante ne neex na leen, ñàkk pexe la.
Man de fi may commencer rek mooy Pour man, ku toog 13 mois jotoo bourse rek, muñ kan nga pour man.
Évidemment.
Maanaam ñu bëri dañuy jàpp ne maanaam étudiants yi dañoo bëgg lu yomb, étudiants yi dañoo réew, genre truc comme ça. Mais pour man, ku toog 13 mois d'abord, 13 mois jotoo bourse rek nga koy réclamer, kooku jàmbaar nga. Ndaxte bourse yi nii te si amaana ñi nga xam ne si dañuy noonu la ñuy def pour survivre, noonu la ñuy def pour dund, moom la ñuy jox seen ay famille, ñi nga xam ne mooy soutenir seen famille lu bëri, moo leen di couvrir lu bëri. Lii nii nag maanaam gëj na fi am bourse tax ñuy taxaw di xeex wala di genre truc comme ça. Lii gëj na fi am, lii gëj na fi am, wax dëgg fa Yàlla. Ba pare ñun nag jàppoon nañ ne maanaam gouvernement bu ñëwee dinañ jàppale suñu bëri, bu ñu mënta yokkal suñuy condition de vie yu gën a favorable.
Mu maintenir.
Du ko dina ko maintenir. Mais tey si nii ñun dañuy sentir maanaam du ñu wax trahison totale, mais trahison à part dañ koy jàppee, maanaam lu nga xam ne dañ koy yëg suñu xol même bu ñu ko waxul. Ndax ñun pour ñu jàpp dañoo jàppoon ne tey si nii ñun gouvernement bu ñëwee tey ak moom, ñun fuñ jaar ak moom. Te lii ne boo xoolee cause bi gën a principal ñaari la: administratif ak chevauchement année bi.
Évidemment.
Te chevauchement année bi, boo xoolee benn part lu ko indi mooy mu premier ministre Ousmane Sonko presque am na si part, moom am na si part. Tëj nañ fi 9 mois suñu université grâce à lui. Ñu toog fii di ko xeexal. Ñun nag xeexuluñ pour kii, mais dañoo xeex pour jàpp ne lii suñu droit la, dañ ko fi am. Maanaam Sonko sax bi ñu koy xeexal dañu jàpp ne droit la, te bu leen ñëwaatee pour xeex pour droit dañuy jàpp ne droit la. Mais lii nag dañuy jàngal leen si àdduna rek. Bi ñuy wax ne politiciens yëpp a yem, ñu koy bañ a weddi naan ay Sonko lii ak laa, ñun ñu ngi koy bëgg a gëm, même bu ñu ko gëmagul. Mais ñu ngi si commencé nañ si gëm. Suñu papa ak suñu maam yëpp waxoon nañu politiciens yëpp a yem, liñ leen di wax lii ak laa, yéen a koy njëkk a yem, yéen a koy njëkk a gëm. Ndax lii demagul même pas 5 ans, 2 ans rek, wala état bi 2 ans rek presque, ñun ñu commencé souffrir, di commencé yëg lii nii. Kon ba 5 ans ñun dañ ko attan. Man de loolu rek laa bëggoon wax. Jërëjëf.
Jërëjëf, am na solo.